Est-ce que xam ngeen ne masque yu bëri ñu ngi tombé? Man maa ngi waddal masque yu baree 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 bari, parce que ñi fi toogoon naan dañoo gentil ak genre truc yooyu, seen vrai caractère sénégalais ya ngi koy xam. Ah, les masques sont tombés de, tous les masques sont tombés. Masque yaa ngi tombé de. Léegi ñu xam ki baax ak ki bon, ki soxor ak ki nekk rancune ak ki am iñaan. Lépp dina leer, barki Seydina Muhammad. Te Yàlla nag leeral na lépp. Damaa xam ne yow ku ñu jox rendez-vous jeudi ne dañuy jël bakkanam, lu bon dina ko dal, dañ koy tàqaleek ay doomam. Nga génn ci heure bi naan tey la jeudi, anamu koor yi daanu naag néew yi tëdd na, nga xam ne méchanceté nag tubaarikàlla. Waaye man nag sëtu jëri jondee la bii, ah, tubaarikàlla, sëtu dëcc fu njóogu bii, ah, Malicoumba Kayre tenca Yaasin a ngi nii toog, Yaasin Jeen Laman Saas, tubaarikàlla. Ah, Modou Fall Kànnaaray sama maam nag. Sama maam yi tax nag li tax Sénégal am indépendance. May sëtu Amari Ngoone Sabel di sëtu Birima. Man xam nga ne dondu ma ragal, dondu ma ragal, mais dondu ma nag méchanceté. Wax fa dëgg Yàlla, aw ma fond bu bon, aw ma fond bu bon de. Bu ma kokkalee nit sax ba xam ne mu may kii nii, ma ne ah, xaaral, trop c'est trop, xaaral ma reculer tuuti. Man noonu laa mel. Ah, wax dëgg Yàlla nag de, wala waaye nag Yàlla nag def na. Ah, ku ma mayul jàmm moom doo am jàmm. Ku ma mayul jàmm doo am jàmm. Ku ma bëgg a toroxal, Yàlla toroxal la. Wala mu yow mën nga foog ne toroxal nga ma ba foog ne tu as passé autre chose, waaye retour à l'envoyeur lay doon, retour à l'envoyeur lay doon. Yéen bu ngeen xoolee TikTok bii fii, man li ma fi dund kenn dund ko ci, mais lu ñëw rek ça glisse comme le gombo, ça glisse comme le gombo. Waaye nag man dafa am xale yoo xam ne dañ maa bëgg te Yàlla tax, aw ma seen fay. Mooy lii nii ñuy wax naan tim fii, tim amu fi. Ñun ay sœurs yu dajaloo rek lañ toog di waxtaan. Waa léegi Rox, lan moo tax moom kenn waru koo bëgg? Yéen am ngeen ñu leen bëgg. Léegi man ñu bëgg ma mu nekk problème. Ah, man kat damaa jaaxal. Yéen am ngeen ñoo xam ne dañ leen a bëgg ba bu ngeen toogee naan diw maa ngi koy gërëm di ko sant, damaa bëgg. Waa léegi man aw ma droit man tam nit ñi bëgg ma. Yéen daal am ngeen droit ñu bëgg leen. Yéen daal am ngeen droit ngeen di briller. Yéen daal am ngeen droit seen lumière di tàq. Waaye man da ngeen a bëgg ma am lumière rampe pétrole, waaye man sama lumière tubaarikàlla projecteur la. Sama lumière projecteur la te tubaarikàlla ci kaw la jóge. Ange Gabriel ak Ange Jibril ñoo ko accompagner, ànd ak Saint Esprit. Man li ma jaxasee bari, man ñëpp a ngi ci sama ginnaaw. Saint Esprit a ngi ci sama ginnaaw, Ange Gabriel a ngi ci sama ginnaaw, Jibril mu ngi ci sama ginnaaw. Ñoo jël sama lampe projecteur mu jógee nag ci kaw. Xam nga dafa am ay lampe yoo xamante ne ay biddéew, biddéew yoo xam ne lampe pétrole la, bu pétrole ba jeexee mu ñaf ndayam. Waaye man sama biddéew ci kaw la jóge, ñu couvrir ko. Kon teel a nangu nag day yombali doo. TikTok bii lan moo fi jar mettez les organes? Lan moo tax mettez les organes? Ak ban toroxal sax nag lañ fi toroxal? Yàqamti toroxal. Xanaa kay ki ñu toroxal mooy ki am problème wala ki torox tot ci digg penc mi. Waaye man xarit toroxa guma ba commencé jubilé naan buñ la toroxalee, buñ la toroxalee damay kontaan, damay jubilé. Yow sa toroxtaange, ma ne ko moyoo kii moom yàkkamti na ma torox di moyoo. Nday Xadi ana Ibra moyoo, Ibra daw na ca fajar moyoo, wal mi wal mi ndoxum gaal moyoo, kes ginaar ŋaaxi mbaam, ñàkk a def ñàkk a wax looloo war sëriñu ndere moyoo ko sa réeri bàyyi doy doo tara xaaraan bañ di la ba max. Ah, toroxtaange nag du noonu. Toroxtaange tubaarikàlla nit ki moo koy liggéey. Man ba xale yi di jënd ans ak kereb di létt ay bul faale, booba maa ngi daw di jox coro. Ah, wax dëgg Yàlla, ah, Yàlla nag sàkk na nag ku dul torox, te man xam naa ne man ci ñooñu laa bokk. Parce que nag ba xale yi di jënd ans velours miracle, meesu kërle, mees randa, ah, man nag booba maa ngay liggéey naan di tubaarikàlla di jënd niinal, di wër ci bureau yi di yóbbu añ, di araw caagri, di jaayal sama yaay, di def ay yëf. Ah, ba tabaski jotee nag xale yi di sol ganni laaw ak super soleil ak naw mi ondile. Ah, booba maa ngay def val mètre 1000 francs, toog xañ sama bopp dem jëndal coro xar. Kon nag man duma koy torox.
Man ku ma bëgg a toroxal, yow yaay torox ci suuf. Waaw, am na nag ku doon xaar loolu bërki démb, commencé di xulleeku rek, tubaarikàlla, teg sa bu koddal a koddal. Kooku dinaa ñëw ci moom. Kooku bis ma ñëwee ci moom di ngeen kontaan. Heure bu ma xëyee rek sànni ko ñaari laaya. Bis bu ma sampoo li ñagi naan je vais finir avec toi, dama koy defal comme funérailles Anna Bella bi. Ku ma mën a defal iya funéraille bi noonu, nga defaral ma funéraille bi, parce que bu ma toogee nii ba jóg ci moom nii, funéraille bi ngeen comme photo funérailles Anna Bella bi moom ngeen may defal. Photo boobu laa bëgg, bi mu takkee verre yi nii, ngeen defal ma funéraille bi, ngeen dugalal ma ko ci biir, te xam ne dinaa ko suul bis ma jàkkaarloo ak moom ba pare. Kan moo defar loolu? Cerveau, cerveau, votre travail. Photo funéraille bi rek may ma rek nag fii ak ay une semaine yooyu rek. Waa abi iya photo funéraille bi moo nekk bi Anna Bella jaaxaani, parce que jour bi ma koy sampal photo boobu laay taf, te 20 heures laa koy def, kenn du liggéey. Waaw kay, mais yii nii yu may sànni la rek. Ay waay, bàyyi leen problème mu seex bi. Man kaay ma expliquer leen. Man seex bi fi mu toll classé naa ay dossier am. Est-ce que yaa ngi may dégg? Seex bi classé naa ay dossier am. Nee na bëggul ma saaga ko ndey, dootuma ko saagaati ndey, jeex na. Waaye moom tamit bu ma tuddati, c'est fini. Loolu noonu dossier close. Xam nga ne bi may toog fii, man xam ngeen ne ku leen wax ne naa ñëw teg fii seex bi di ko saaga, duma ko def. Démb la woon tam xarit, tey la tubaarikàlla, tey dañuy def tusngal séentu Faatumata bintu yaa Rasuulillaahi ak njabootam, ñuy fete def première sumb ak deuxième sumb. Tubaarikàlla, bu ñu defee pare nag, def weexal ak gomme amidon ak bleu, fëgg yére yi weer. Maa ngi nii jàkkaarloog Faatu bintu tubaarikàlla, mu ngi nii ak ñetti doomam, mu ngi fu kii nii fóot na benn doom baa ngay gome, kenn kaa ngay bleu. Maa ngi ko gis nii, Faatumata bintu sotti na weexal. Wax dëgg Yàlla, lendemain tam xarit nga war a ñaan Yàlla. Démb la Yàlla séparé ñi war a dund ak ñi war a dee ci at mi. Man dinaa toog fii naan maa ngi saaga. Du ngeen ma ñaanal Yàlla ma julli jàpp déwén fekkaat ma fi, fekkaat leen fi yéen tam ngeen am gudd fan ak wér. Arrêté leen, arrêté leen. Weer bi, weer bu fan yi, fan bu baax la fi ñu jëm ba weekend bi di jeex. Loo ci ñaan suñu borom dina la ko may. Sellal rek. Te bu ngeen ma gisee nii, robu cuub laa def. Kon xam ngeen ne tubaarikàlla damaa maa ngi nii ci got laa jóge, ci got laa jóge. Loolu rek la, wax dëgg Yàlla. Ah, ça de yow tamit nag, yow tamit man damaa yàgg man ci TikTok bi. Ñii di pëtaxlu yëpp ñooñu, xam nga lu leen dal? Seen rancune. Parce que ku ci nekk def naa la loo xam ne boo amee occasion bëgg a langaamu fenn, da ngay langaamu pour fayu ko, parce que li ma leen def dafa metti. Loolu dong la de. Yii ngeen di seen nii lépp noonu la. Man j'ai bien compris. Waaw, j'ai bien compris. Tu travailles pas aujourd'hui? Non, non, damay liggéey week-end bi, chéri. Maa ngi nii toog, damay liggéey samedi, liggéey dimanche. Xam nga ñun fii amoo droit nga liggéey 7 jours. Moo tax gis naa am ku toog di ma duulal naan man 3 jours laay liggéey, te yow ba nga toogee nee nga 4 jours ngay liggéey. Gis naa la nag ngay taf di kolli. Man duma la may buzz. Meeru kanaara boobu dëkk Allemagne, gis naa la ngay wane ay kër, ay Wohnwagen. Yow doo ma bàyyi, lépp crédit la. Bu dee da nga am kër, génneel kayitu kër gi. Fii ku ne xam na ne LBS Sparkasse Baawum fii ñëpp moom la. Fii kër gi da ngay kay def crédit, banque ba di nelaw. Fii kay ay am naa amut këyit rek. Oto sax bu la neexee da nga koy leb, mais doo yor këyit ga, banque ba lay ne boo matalee ñu jox la sa këyit. Fii kay amul problème. Fii kay kuy liggéey am contrat, te waxatuma laa nga nekk ak sa jëkkër ñaari salaire. Loolu bu la neexee lu nekk da nga koy leb. Banque Allemagne yi ñoo gën a gaaw. Banque Allemagne gën a gaaw ci lu Yàlla bind. Nii rek boo leen ko waxee, waxatuma laa nga am nationalité ak a gaaw, waxatuma laa nga nekk ñaar ngeen di liggéey ñaari salaire ci kër, ñaar ak ñett ba ñetti xaaw soo bëggee ñu lebal la ko.
Ferme-moi.
Kon nag ay am naa lii ak ay am naa laa, man ku ne xam na ne man lu waay am yéene naa la ko, parce que man damaa ñëw fii man di ut. Man de mën naa bañ a am, waaye nag ki ma doon sëyal tam ñàkkul. Ah, samay doom tamit ñàkkuñu. Xam naa ne ñoom dinañ dund ba dee te dinañ am lu ñu suturloo. L'essentiel bi kay loolu la. Fii kay papa bu nekk say doom ngay liggéeyal.
Man l'essentiel ki ma nekkal liggéeyal na ay doomam. Yow tamit boo nekkee sa jëkkër bu liggéeyalee say doom, loolu kay jarul ñëw ci internet bi. Wala yow da nga doon xaar ma cuq la, may gis nga naan ma génne sa salaire. Man ban salaire laay génne? Ban salaire laay génne? Man dama am benn salaire bu may génne? Wala yow da ngaa bëgg a profité pour wane waale yow yaay kan? Duma la may loolu. Gis naa la nag ngay wane lu nekk. Ma ne kii moom yàqamti woon na ma tudd ko, te pourtant ay ati ati at mu ngi may tooñ, mu ngi may tooñ. Ba ma xulooweeg ñoom baxuur ca la dem foofu yéeg fa naan moom 3 fan lay liggéey. Yow boo nee 3 fan laay liggéey, duul nga. Man lundi ba tey maa ngi liggéey, lundi, mardi, mercredi, jeudi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Vendredi ma noppalu, ma liggéey samedi, dimanche. Ñaata jour la ci semaine bi? Loolu noonu nekkul 6 jours. Ba pare 7 jours amoo droit liggéey ko, c'est interdit par la loi. Moo tax ñu jox ma tey fray ma noppaliku. Man nit ku njaxlaf laa, te yow nee nga 4 jours ngay liggéey, doo liggéey àjjuma. Kon xam nga ne man maa la ëppale kon ay heure liggéey. Yaa ngi dégg? Gis naa la nag ngay mel ni gileem. Live yooyu yëpp ngay tegaat, dangaa waroon a teg fan la affaire ya commencé, fa nga ma tooñee, fa nga yéegee live fu baxuur di ma fa mentionné. Moo tax ma génn wax la ay bal. Moomoo Allemagne, li ma nekk Allemagne mooy dagg sa xol ba jeex. Man Allemagne maa ngi fi, maa ngi en paix. Samay doom ñu ngi fi, ñu ngi fi en paix. Munoo ñoo génn ci dëkk bi, sa xol dagg ba jeex. Ba pare ma nekk influenceuse bu mag bi nag, number uno ganz Deutschland, maanaam bépp sénégalais bi nga xamante ne moom moo fi nekk fii. Bépp sénégalais bu yeewoo Allemagne fii, je suis le number uno. Man maay influenceuse Allemagne bu mag bi. Mère baa ngi nii toog, su ma waxee mu neex, bu ma dugalee mu viral. Yow chaque jour nga ràngoo sa 10 xottu or. Man or yooyu ngay takk bugguma ko, parce que man or yu rambax yooyu, xottu or yooyu, waaw. Ba pare mère bi Facebook lay dem, ñooñu noonu am soxla nga xam ne dañuy jaayaat seen or yi ay gramme 60 000, 50 000, fa lay dem ràngu. En tout cas man boo amee or, lan moo ci sama yoon? Man sama ñetti xott yi ma am, man maa ngi koy takk. Munoo leen a bàyyi ay maa la ëppale lii, ay man maa la ëppale. Ku nekk li nga am ngay nduggee marché. Yow déjà man ak yow duñu benn. Yow jeeg nga, waaw, te man maa ngi nii, man jeune fille la, taille fine, jeune maman, ce que tu vois un petit peu non. Nga bëggaale buzz noonu. Boobu ba tey def nga 10 vidéo ak juróom-ñaar, te benn yoon rek laa la mentionné. Xam naa moom atteindre nga moom sa rêve. Xam naa ne bañoo ma fan sa refoulé nga, da nga doon xaar ma tudd la. Tudd bi ma ko tudd nii, wuy sama ndey, def na 10 vidéo. Maa bari doole. Duma ko may buzz de, duma ko may buzz muy mel ni gileem. Yow xam nga ne boo jëlee sama photo boobu nga xam ne dañ koo refaire nga teg ko, yow xam nga ne maa la dàq aller retour. Ñama la ngay nurool déjà. Déjà dangaa xaw a njóoguwe, saf ree safut ree, da nga neex deret. Ba pare say nopp taxaw na nii, ba pare da nga xaw a niroog bëy. Vraiment yow moom ñaawaay moom mënoo ma cee xas, parce que je suis plus belle que toi. Lii la Yàlla def. Waa buzz day wër, moo tax benn yoon laa ko tudd mu def 10 vidéo ak juróom-ñaar. Mënoo leen a bàyyi ay am naa lii, ay am naa laa, ba pare naan génneel. Yow kan ngay génneloo? Man mi, est-ce que man damaa mës a toog ba pare bàyyi leen di xuloog man naan ma ay génneel lii? Man tooguma ne leen man damaa am. Man je vis ma vie comme je veux. Man question boobu man jaaxal na ma trop, ay génneel ma génne. Mais loolu noonu affaire ngaaka la. Nit ku nekk li nga am yow la concerné, mais loolu concerné wul nit ñi. Wala yéen da ngeen di profité ci xuloo waale yi, di bëgg a wane waale seen bien yi, wala di bëgg a wax ne am naa lii. Mais arrêté leen loolu. Man fi ngeen nekk, man nekkuma foofu de. Man dawuma dara, ak maa am esprit tranquille. Barke Seydina Muhammad, man dawuma dara. Man kër yi ñuy leb sax, kër yi ñuy leb sax ak 0% ak 10%, su ma ko doon leb ay 35% laay duggee wala 40%, parce que man dama la dama dama maanaam dama ragal bor. Man tey su ma doon leb dara, du ma ko duggee à 0%. Dinaa dem ba am xaaj bi doog a mën a song loolu. Man duma yéen, bokkuma ak yéen ni ñuy calculer. Waaye yow nga leb këru jàmbur tëdd ci te naan am naa lii. Fii kër yi 30 ans lañ koy fay. Yaa ngi dégg? Tubaarikàlla, oto kii yi nii, Wohnwagen yi, boo demee crédit feenee dañ la koy jox 60 000 euros, 50 000 euros. Xam nga fii lan mooy am naa?
Nga génne kayit gi, mu wan la ne la lii fay nga ko ba mu mat, yow yaa ko moom. Loolu mooy sama, parce que crédit banque, kër tey mën nga koo jël. Tey boo gisee kër yoo xam ne des fois boo xoolee am na kër yoo xam ne banque bi da koy wanteer. Tey boo duggee nii ci site banque yeeg yooyu, da ngay gis kër yoo xam ne comme tey France bu ñu amee banque Crédit Mutuel wala Crédit Agricole wala SBGS, Banque France yi, tey bu fekkee da ngaa tàppe, dinañ la wax ne la kër yi nga xam ne dafa nekk en vente parce que seen borom yi fayuñu, mënuñoo eggali crédit bi. Léegi dañoo dem ba crédit bi dépassé leen. Léegi banque bi dafa hypothéquer kër gi. Léegi kër gi bu doon jar 200 000 euros, dañ koy wanteer 100 000 euros. Am na, parce que am na ñoo xam dañuy dem ba fay, mënatuñoo fay, ñu am seen wàllu liggéey problème, ñu jaay kër gi, jël li ñu am, après ñu bàyyi. Am na ñoo xam ne banque bi moom mooy jaayal seen bopp kër. Mais fii kër tant que matul mooma goo ko, parce que mën nga dem ba ci biir, Yàlla àdduna dafa gudd tànk. Mën nga dem ba ci biir nga perdre sa liggéey, mën nga dem ba ci biir nga am AVC, mën nga dem ba ci biir la nga mënoon mënatoo ko, nga jékki saay amatoo pexe, kër gi yow da nga koy ñàkk. Am na ñoo xam ne ci villa la njëkkee, ñu ngi mujjee ci appartement. Ah, ñun Europe ñun la ñu nekk, xam nañ ni muy fonctionner. Mais bàyyi leen seen duuli une deux trois rek gis ko wane nii wane na. Ah, li ngay wane, da ngay wane kayit gi, mu wan la ne la lii tu as déjà payé tous les crédits, c'est pour toi. Loolu mooy am naa. Mais tant que yaa ngi continuer di fay banque bi, amoo, da nga loué, location vente la. Bu matee 30 ans ci kanam ci ngay moom sa kër, wala 25 ans ci kanam. Kon bu leen emmerder nit ñi, wax fa dëgg Yàlla. Yow fii nii ñaata nit a fi jaay seen kër yi? Fii ñaata tubaab ñoom ñoo fi xaru ndax crédit? Fii ñaata tubaab ñoo fi xaru ndax crédit? Da ngay gis tubaab boo xam ne day dem banque jël benn Audi 30 000 euros, ñu jox ko kër gi 300 000 euros wala genre truc yooyu. Léegi lépp nekk crédit. Léegi ñu nekk ak seen jabar yi, ñuy fay. Bu seen salaire yi ñëwee, ki joxe 50, ki joxe 50, ñu dem ba ci biir divorce am. Bu ñu divorcé, léegi kër gi dañ koy xaajoo ci digg bi. Léegi dañuy obligé jaay kër gi. Buñ jaayee, ñu séddoo, ku nekk dem sa yoon, kee dem jëli appartement, kee dem. Léegi waa ji war a fayaat xale yi wala mu génn kër gi bàyyi ko. Da ngay jékki saa rek gis koo xam ne day xaru, bum yéeg jóge ci étage daanu bim ci suuf, wala dawal otom ba mu yàgg rek mbëkk fenn, parce que crédit yi moo bari ba mënatu ko eintragen. Fii chaque jour tubaab xaru ndax crédit. Kon may leen nit ñi jàmm. Fii li ngay vanté woo day fekk yow nga moom ko. Tey ñi nekk Sénégal tabax seen kër ba mu egg, def ko R+1, def ko R+2, man ñooñu laa gën a naw, parce que ñooñu au moins li ñu yor ñoom ñoo ko moom. Banque joxu leen ko. Tabax nañ seeni kër ba mu egg, yor seeni caabi, loué ko ay nit. Chaque fin du mois seeni salaire di ñëw. Looloo nekk bénéfice. Loolu mooy bénéfice. Loolu moo nekk épargne bi nga xamante ne da ngay gagné. Loolu boo ko xasee ba am, bu la neexee teg sa pliant tëdd nelaw, parce que tey loolu ku ko am, bu la neexee ñibbi. Chaque fin du mois 1 million dina dugg wala 1 million 500 yoo xam ne da nga koy dépensé lekk ak naan. Man ñooñu laa naw te man ñooñu laa gëm. Ñooñoo yor loo xam ne ñoo ko moomal seen bopp. Waaye këru Europe gi moom jarta tiitaroo, ndax ñëpp xam nañ ne ay 30 ans ci kanam lay commencé, lay jeex, parce que retraite bi 67 ans la, 67 ans la, te crédit xale koy lépp. Mais imagineel tey sa jëkkër jooju bu amee 50 ans daal di jël crédit, te xam nga ne sa jëkkër jooju bi muy jël crédit bi nekkul jeune, ay 50 ans war na mën a mat. Léegi yow calculer 50 ans plus 30 ans, 50 ans plus 30 ans wala 35 ans. Ah bon? Dès que tu mets, ah waa, kon nag mu ngi noonu. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci kër yu rafet yii te mënuñoo dem voyage parce que amuñu moyen bi. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci villa, barke Seydina Mouhamed, mënuñoo sax dund dund bu normal parce que amuñu, parce que bu seen salaire buy ñëw rak ca crédit bi day yóbbu. Imaginel tey nga dëkk ci villa, ngay dem ba mu yàgg sa salaire bu ñëwee kër gi ñu dagg ba pare. Kër gi chaque année da ngay fay ay impôt comme genre truc yooyu, parce que kër goo moomal sa bopp boo ko amee day am ay taxes, ay impôt, ay yoo xam ne yeneen ak yeneen yoo xam ne da nga koy fay, bokkut ak ki nga xam ne dafa nekk en location.
Financière yi gannaaw. Ah, comme comprendre nga. Kon nag il faut être intelligent. Bàyyi leen di xuloog nit ñi di wanewu, loolu baaxul. Xam nga man kan laa naw? Ki ma xulool mu wan ma R+4 Sénégal, damay xam ni kii kat, parce que nag ñi fi nekk dañoo jàmbaare. Ah, da ngay gis koo xamante ne Espagne gee lay nekk wala mu nekk Italie. Moo du Italie ñu bari ñibbi nañ. Waa kon kay yow am nga kër fii, am nga say bien. Waa yow laa wax, lan moo la fi bàyyi doo ñibbi? Boo ñibbee torox de. Ñibbil. Laa ilaaha illallah. Yaa yey liggéey de, da ngay liggéey ba sa tuur ñaq, ndax crédit tubaab bi ku ko jël da ngay liggéey far fos. Kon man amoo dara loo may gondee. Soo ma ëppalee tam ma ëppalee esprit tranquille, sama ginnaaw gën a oyof, ma gën a nekk ci jàmm. Yow kay bu kër gi matee ñibbil Sénégal. Ah, damaa wax dëgg de. Yow kay bu dee am nga kër te nee nga kër gi mat na, da ngay ñibbi. Léegi boo ñibbee, ah, ñu xam ne kat kii kat nag bokku ci. Ñibbil, boo ñibbee torox. Kon nag arrêtel sa yooyu nga may won, sa Wohnwagen bu yàgg boobu nga xam ne temps ay joo la. Wohnwagen yi nga xamante ne yàgg la def. Am na yoo xam ne boo defee 30 000 euros fii nii ñu jaay la ko feen feenee lañ koy gaare ci diggante tubaarikàlla frontière Autriche ak München, diggante Lustenau ak Dornbirn, fa la Wohnwagen yi di nekk. Boo duggee eBay Kleinanzeigen nii, bu la neexee mën nga jël sa benn Wohnwagen nii boo xam ne da nga koy teg, defaraat ko ba mu baax, 20 000 euros, 30 000 euros nga am ko. Bu fekkee ne bu bees tàq mooy jar ay 100 000, 60 000, mu ngi noonu. Kon nag may ma sama jàmm. Man boo ma cuqee ci yooyu, man damay def lu ma mën, wax lu ma mën, bu ma tëddee nelaw. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man dama yor ay doom te man benn loxo laa, njëkkantewu ma ak kenn. Je vis avec le propre dessous de mes moyens. Yow nit koo xam ne yaa ngi koy cottal ay ati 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 at, te yow nga nekk Allemagne gi, te man defuma la, waxuma la, nga gis ma rek nga bañ ma. Bu ngeen xoolee, moo njëkk a yéeg ci laay fu ñoom baxuur ba yéeg fa naan liggéeyul, Allemagne la nekk, social lay jël na na nii. Yow yaa ma tooñ. Yow ça fait 4 ans ngay acharné wu ci man, ma republier wu benn yoon rek tudd sa tur rek, nga def 17 vidéo, wane kër, wane Wohnwagen, wane xottu or, wane naan ma génneel sa salaire génn. Mais en plus tu n'es pas intelligente, ma chérie. Regarde, xoolal ni nga toll. Njëkkate yow ni nga toll noonu, njëkkate wéroo, njëkkate benn xel nga. Meine liebe Schwester, du bist du sehr dumm. Du bist du sehr dumm. Ich denke, du bist sehr schlau, aber du bist so nicht schlau. Oh my Gott. Es ist eine Dummheit. Was ist denn los mit dir? Benn yoon rek laa la mentionné, nga génne sa bien yëpp. Léegi nag dama lay poussé waat au bout. Génneel ma kayitu kër gi nga xam ne sa tur ci la nekk, ñu ne la tu as déjà tout payé. Su boobaa nag ma xam ne ma ne la ok, yaa mën, yow yaa ëpp doole. Génneel ma kayitu oto bi nga xamante ne ñu ne la tu as tout payé. Yow nga nekk Allemagne, man xaw ma la, xamaanuma la, sama yoon nekkul ci yow. Je vis ma vie. Nga xool ma bañ ma. Yow fépp fuñ may saaga yaa ngi fa nekk di maye ay fleur, fuñ may cottale yaa ngi fay nekk di maye ay fleur, fuñ may waxee lu bon yaa ngi fa. Te man ak yow nekkuñu ay xarit. Est-ce que xaritoo c'est forcé? Man nawloo ma, waaye man tamit nawloo ma la, ah, parce que man bugguma la comme xarit. Allemagne nga nekk, Allemagne laa nekk. Su ma la defee dara, dëkk bi am na yoon, kaay nga fëgg ma plainte, ñu dem am Gericht. Ah, yow noo mën a nekkee ci dëkk, nit nekk ci dëkk, nga def kon yow noon boo xam ne xamu la, noon boo xam ne yëgul ne sax yow noonam nga. Man dama la mës a calculer man ci sama vie, mais chaque jour yow yaay agité wu. Ah, yow yaa ma njëkk a tooñ, ndax ba ngay yëg laay fu baxuur di ma waxal ay bal, dangaa foogoon ne dégguma la. Nga toog ñëw ci TikTok bi ne yow am nga kër Allemagne, am nga lépp, man ci pukus laa dëkk. Mais anyway, sama pukus gi ma dëkk maa ngi koy fay, lebuma kenn, ñaanuma kenn, ay crédit sonalu ma. Je profite bien même ak samay doom di dem vacances. Yow li may déplacé wu, yow mënoo koo déplacé wu parce que amoo moyen bi, parce que nag les crédits de ça. Boo xoolee ñi jël crédit yu bëri, am na ñoo xam ne seen voyage sax, barke Seydina Mohamed, crédit la. Am na ñoo xam ne pour ñu dem voyage nii crédit lañ koy jël, pour ñu dagg ticket raatan lañ koy jël. Parce que alxuraanu karim, man musuma jël ay billet raatan. Man damay dagg taf, damay dagg ci saasi, damay denc sama xaalis ba mu bari, ma dagg. Xoolal, Tey jii nii rek laa dajji benn condamné nii, parce que dama doon condamné. Xoolal, condamné baa ngi nii. Xaaral ma am lu ma la xoy tuuti. Man xoolal, mu ngi nii. Xaaral ma wan la nii. Gis nga, xoolal, gis nga, maa ngi nii. Yaa ngi gis nii, maa ngi nii. Sama benn condamné laa dajji. Condamné ba dama fa doon sànni samay 50, ma sànni. Su ma amee billet bu vert suruxal. Tey ji laa ko dajji. Man ci yooyu laay dox de. Su ma amee lu may jënd, condamné ba mat, ma dem jënd li may jënd. Maa ngi nii condamné sama condamné. Fajar laa dajji condamné bi, kër ga toj, mag ña jooy, xale ya ñaani xooñ. Man foofu laa nekk. Bàyyi leen di ma génneel di ma wan, maa ngi yéen bokkuñu. Man damay condamné, lebuma ay crédit. Su ma bëggee jënd dara damay condamné, sama potu condamné laay teg. Sama kër am na condamné yu baree baree bari. Damay def fii ba tubaarikàlla 50, fii 10 euros, fii 5 euros. Wecce di sew sax dama koy condamné. Am naa benn ñay boo xam ne ñay bi boo ko fekkee mu taxaw da nga naan meuble la, fekk ñay bi wecceti sew yi moom moo ciy dugg. 2 euros yi ak 3 euros yi mooy dugg ci ñay bi. Ñay bi ut lañ koy dajji, moom mooy kii bi, xaalisu vacance bi. Maanaam condamné ñay bi, benn vase ñay bu rëy la, fa laay dugal 1 euro yi ak 2 euros yi. Boobu ut lay dajjeeku, ut, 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 ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Su ma ko dajjee am ay 700, 800 yooyu, 900, bu ko defee ma mottali tuuti, xaw ci rëkkaale samay vacances. Man foofu laa nekk. Man ak yéen du ñu benn. Man na bu ma sama bopp. Man tey su ma bëggee jënd télé dama koy condamné. Waaw, damay dugal samay 10 euros, samay xarmat may dugal, wala ma dem wut sama benn Nebenjob, liggéey fomp escalier. Bu xale yi tëddee ma dem ndànk ménage samay escalier. Bu weer bi dee ñu fay ma sama 720 euros, ma partagé ko ci condamné yi, dugal fii, dugal fii, dugal fii, dugal fii. Waaw, wala bu amee benn maire boo xam ne dinaa xaw a dem toppatoo ko, laab ko, kuus ko, puudar ko, privé, dem kuus ko, puudar ko, am foofu sama beneen xarmat, daal di ñëw dugal sama condamné, jàpp sama ñaambur. Kon nag du ngeen ma bàyyi chaque jour. Man lu ngeen may xase, man jàmbaar laa di. Te man sama vie dafa simple. Man damay liggéey pour am. Dama yor ay doom, taluma ne fii di jël crédit yoo xam ne su ma tëddee du ma nelaw. Xalaatuma ko. Su ma demee bay jël crédit, damay am lu ma ci def, wala ma am plan, wala ma am programme. Mais ngeen lépp këru jàmbur yi di ma bëgg a rey, naan ma waneel waneel, lan laa leen di wan? Bàyyi leen ma, xanaa coq yu bejjaaw laa leen di wan. Ah, man ka dama sonn. Chaque jour waneel waneel, mel ni man damaa ñëw ne leen man damaa am. Man aw ma, damay ut, damay góorgóorlu, damay liggéey. Su ma amoon du ma liggéey, damay tëdd sama kër. Mais aw ma, moo tax may yeewu 4 heures du matin di sangu, di yóbbu samay doom école pour mën a dem di liggéey. Man su ma amoon du ma liggéey. Ah vraiment, su ma neexee suba bàyyi liggéey, parce que wax dëgg Yàlla yonente bi am amelu ma benn banque. Mais xam nga lu gën a metti ci àdduna, di liggéey te sañoo bàyyi. Nga sonn, nga feebar te sañoo bàyyi. Parce que les crédits de ça, man stress boobu man duma ko teg sama bopp. Ah, damaa wax dëgg de. Xam nga yow yaa ngi noonu, yaa ngi dénigrer sama liggéey, naan solo ay gants. Pourtant yow de fi mu toll noonu, yow da nga nekk ci benn firma oto boo xamante ne da ngay nettoyer kii pneu yi ngay nettoyer. Yaa ngi dégg paquetage yooyu ay une heure de temps 15 euros, 14 euros. Est-ce que yaa ngi dégg? Man damaa def sama formation Ausbildung, billaahi wallaahi, am samay diplôme. Je gagne bien ma vie, barke alxuraanu karim, damay gañe lu baax, ñeew ma sama benn moroom. Am na ñoo xam sax ñu ngi toog ci bureau yi te ñeewu ma leen. Te chaque année ñu yokkal ma sama salaire. Te des fois ma am samay xar matt yoo xamante ne, samay xar matt yoo xam ne ci suuf dama koy rukk ba mu nooy, barki Serigne Touba Mbacke. Fi mu toll nii rek am na, amaan naa beneen kii boo xam ne ay pompe escalier la, benn immeuble bu nekk fii. Waaw, léegi problème bi lan la? Waaw, boo amee pompe escalier 720 euros plus sa salaire ak say ñamaxtaan, say xaraatu mat ak say yeneen toog ak say mberekese ak say prix rang pang pang, dangay baax. Y a pas de sot métier. Une, deux, trois rek ngeen toog di gérer classe. Ma nekk seen nooy neex. Te man bu may liggéey, yéen yéen a ngi ci clim yi toog. Man au moins maa ngi liggéey di fay sama retraite, maa ngi liggéey defar samay avenir doom, maa ngi liggéey di épargner samay doom. Mais kon nag Mbóot mu tëb rek bëgg a wane say bien rek ci man ngay jaare. Ah vraiment, képp ku bëgg a wane say bien rek ci man ngay jaare. Une, deux, trois, da nga gis ko la poussé au bout, naan la génneel, naan la génneel. Mel ni man, est-ce que yéen, man damaa mës a toog ne leen man am naa lii? Non, non, dama leen di laaj, est-ce que man dama mës a toog rek wan leen sama kër wala lii? Te pourtant avant ñi ma doon seetaan, dama daan wane sama néegu doom yi ak genre truc yooyu noonu. Avant dama ko doon def, léegi laa ko bàyyi. Man lal bi ma tëdd nii rek, man sama lal bi may tëdd di ko yeewoo te xoolal tëdduma fa, presque 1800 euros la jar. Te man tëdduma parce que dama leen di wan ne man ni ma toroxtaange ak ni ma xeebloo, man du ma tëdd ci lal parce que aw ma habitude tëdd ci lal. Tëraayu suuf laa tàmm. Bu ma tëddul ci sama canapé, damay lal mbàjj tëdd ci suuf. Man aw ma de, mais damaa bëgg lu baax. Man xam naa ne matériel yi nekk sama kër, yéen ñi ñëpp di ma xas, nekkul seen kër. Man damay jënd matériel électronique yu seer. Man sama aspirateur rek 900 euros la jar ak sama bakkanu doom. Dyson la, Dyson 15. Sama machine bi nga xamante ne moom laay fóote sama yére, Samsung la, Samsung. Da ngay fóot ci biir, wowal ci biir. Te pourtant amaan naa beneen machine boo xam ne day wowal, mais man nekkuma ci yooyu parce que matériel kër yëpp la am. Comme yooyu noonu ngeen di def nii, ku ci nekk di bëgg di wane, man je ne suis pas dedans parce que judduma ci alal. Ku bëggoon laa nag lu baax, mais aw ma. Mais nag li ma am akus néew, maa ngi koy rukk ba mu nooy. Matériel yu cher yi nekk sama kër, yéen ñi may xas amoo leen ko, parce que alxuraanu karim. Mais fi ngeen nekk, nekkuma foofu parce que man seen yëfu dof yooyu man nekkuma ci. Fii ku nekk fa nga nekk yaa ngi gis sa bopp. Ku nekk fa nga nekk yaa ngi rukk ba mu nooy, yaa xam sombi ngay lekk, yaa xam poñse ngay lekk, mais kaas yee tolloowul, waaye ku xëy guux, ku xëy guux. Man ku ma xool xam ni man damaa bëgg lu baax. Te déjà yéen ñi may xas, li ma ciy sol kenn du ko ci sol. Barke alxuraanu karim, bu ma nekkoon ci géemu ay taf étiquette, mais rus naa ko, xalaatuma ko ci àdduna. Bugguma sax di wax lii prix sàngam lay jar, mais da ngay capturer rek nga dem nga xool. Boo capturer da ngay dem nga xool. Mais parce que awma compte bu may rendre kenn, lu ma def sama bopp laa ko defal, lu ma jënd sama bopp laa ko jëndal avec sama plaisir bopp. Kii naan bàyyi, Yàlla xam na ne xoolal fóotaale leen ma sab. Ah, man ka dama jommi, dama xam ne fii man xanaa xamoo des fois ay reetaan damay jàpp. Barki Seydina Muhammad, ay reetaan damay jàpp, damay toog rek ay reetaan jàpp ma, ay reetaan damay jàpp. Des fois damay toog rek reetaan. Man boo xoolee sama condition de vie, ku nekkul ci état bu normal, man sama condition de vie yombul de. Samay condition de vie yombul. Tey imagineel fii tey ku ne xam na ne ICI yooyu noonu man maa koy wax des fois damay toog naan man du ma jënd lu cher, man damay bàyyi ba mu yomb, man damay lii, man damay laa, parce que damay bëgg di soññaat nit ñi, ku ci nekk rek nga nekk à l'aise ci live bi. Parce que tey mënuma leen a woo fii sama live ba nga ñëw ma naan leen am naa lii, am naa laa. Damay bëgg rek ñun ñëpp ñu tolloo ba même niveau ñu waxtaan, parce que ñun ñëpp Europe lañ nekk ak ñi nekk Amérique. Amérique boo demee ñaata étranger ñoom ñoo fa am kër? Amérique, billaahi wallaahi wal kitaabi, boo demee da ngay gis Gambien bu fa xàll ay hectares. Des fois nga gis Sénégalais boo xam ne dafay xàll, waxuma la ay 200 mètres carrés, waxuma la ay 300 mètres carrés, 500 mètres carrés plus, te ki ko moom étranger la. Amérique presque boo xool ñëpp foofu noonu ñëpp a jënd kër. Amérique ñaata nit? Canada tamit même pas. Canada presque ña fa nekk ñëpp dañoo jënd house parce que système mu dëkk bi la. Amérique ñaata africaine ñoom ñoo fa am kër? Presque booy xool africaine ya fa am famille nii, jabar ak doom, booy xool kenn luye wu si de, ah, bariwul de. Booy xool ñi nga xam ne dañoo luwee ñu néew la, ñëpp a jënd kër. Man mii am naa ci xarit yoo xam ne macha Allah, kër, jardin, parking, parkingu oto nag, waxuma la nag ay benn oto. Ah, waa Amérique ñoo gën a sadik ci lu Yàlla bind, dañuy def pick-up.
Def ay moto, def oto tàngaay, def oto seddaay, defaat beneen oto bus boo xam ne pour bu ñuy yóbbu seeni bagage ak te ñooñu ay étranger lañ. Ay étranger lañ, gëstu leen ngeen bañ. Yi ngeen di wane nii di balballoo, billaahi wallaahi wal kitaabi, am na ñoo xam ne dañ koy grignoter xaraam grit ba pare toog nag ne patt ak organisé. Ah, et kii nee na Rox bàyyil ñi ngir Yàlla. Non, non, dañuy waxtaan. Non, dañuy waxtaan rek. Xam nga man moom ça m'arrive des fois ma ñëw pour ñu waxtaan, parce que li may wax nii man xam naa ko. Italie gi tey, Italie gi boo demee am na ñoo xam ne fay nañ seen kër ba mu mat ba ñibbi. Am na tey paa yoo fii Europe la, fii tant que yaa ngi liggéey am contrat de travail, barki Seydina Mouhamed, loo bëgg yow yaay bañ. Parce que moo tax nit ñi dem di liggéey, parce que boo amul contrat de travail indéterminé kenn du la jox crédit. Crédit gisoo kenn ku tëdd di nelaw social ñu jox la crédit. Fii carte séjour sax 3 ans yi boo ko amee sax am na nu muy demee sax, am na yenn crédit yoo xam ne doo ko am, da ngay am limite. Waa kon kay liggéey doo nga wóor, da ngeen a yor seeni këyit ba dugal seen crédit ñu jox leen, mais bàyyi leen ba moom kër gi, te kër gi balaa ngeen koo moom ay 67 ans, 70 ans. Su boobaa nag 67 ans, 70 ans fekk na nga moom sa kër, bu boobaa mën ngaa taxaw ne am naa kër, fëgg sa dënn. Mais tant que yaa ngi dëkk si kër gi di fay location vente la, location vente la. Dangay sa crédit su baaxee mën ngaa am buga buga lo. Ok, kon nag teg leen lenge yi du noonu. Ñu ngi may signaler. Allo, ay ñu ngi may signaler. Ah, teg na ko. Ah non non, c'est que kaay ma expliquer la. Fii nit ñi boo gisee nit ñi di liggéey nekkul pour am xaalis de, opportunité moo tax nit ñi di liggéey. Da nga bëgg a am si opportunité dëkk bi moo tax ngay liggéey, parce que dëkk tant que yaa ngi fa nekk di liggéey da ngay am ay opportunité. Tey bokkut ki nga xam ne dafa yor liggéey boppam. Gis nga tey bu fekkee da nga yor tey yow sa liggéey bopp, sécurité sociale bi privé lay doon. Mais tey bu dee yow da ngay liggéeyal kii bi, sa sécurité sociale dina baax parce que dinañ la xaw a teg tànk tuuti yaag say doom. Mais tey bu fekkee yow yaa ubbi sa yëfu bopp, nga nekk selbstständig, maanaam loolu fii am na ñoo xam sax dañuy am seen dara ubbi ko ba pare continuer di liggéey. Maanaam dañuy ubbi shop di ci jaay dara, wala ñu ubbi Africa Laden, mais dañuy continuer di liggéey, dañuy liggéey guddi gi, bu ñu xëyee ubbi seen kii, parce que xam nañ ne li ñu ubbi nii buñ ci yemee kese après dañuy daanu. Léegi dañ koy boole ak liggéey bi, bu ko defee affaire bi dina gën a neex. Mais ay duma liggéeyal tubaab bi, waxi dof. Ay duma liggéey, ay sama liggéeyu bopp laa yor, waxi dof. Loolu waxi dof la, parce que tey mën nga ubbi sa yëfi bopp te ça marche même pas. Te tey am na ay affaire entrepreneuriat yoo xamante ne man mii amoon naa ko 2018, xeer gruske moom moo ma ko ubbiloon. Da ngay ñëw nga bind je suis une coiffeuse, damay létt sama kër, Nga teg sa ñaari banc, yaa ngi dégg, nga def bëccëg ñaata ngay gagné, nga ne peut-être bëccëg 30 euros, nga dem Finanzamt. Boo demee Finanzamt, xam nga looy déclarer? Da nga naan leen da nga koy déclarer comme Nebenjob, maanaam mini job. Bu ko defee kenn du la dagg taxe yu bari. Mais yow li ngay déclarer, yow gañe woo loolu. Tey su ma neexee ma ni salon laa yor sama biir kër, mais loolu man su ma ko defee, man loolu femme entrepreneuriat, loolu noonu taxul man nekk comme ça ma yor sama liggéeyu bopp. Fii tey da nga fiy gis ñoo xam ne dañuy ubbi ay kii affaire, mais après xam nga lan moo leen ciy fekk? Ay crédit. Après dañuy daanu. Man gis naa ko fi ubbi woon loo xam ne, mais après da koo tëj dem di liggéeyaat. Maanaam ubbi ba pare, mais da koo tëj, salon la ubbi woon, mais da koo tëj dem di liggéeyaat parce que dafa bàyyi liggéeyam définitivement. Fii boo demee bay ubbi dara, wutal koo fa teg, nga continuer sa liggéey. Nga dem nag ba mu leer la ne lii dox na, ah, bu la neexee nga bàyyi sa liggéey après nga kii. Mais damay jékki saa rek damay demal sama bopp, damay jékki saa damay liggéeyal sama liggéey bopp. Balaa ngaa yor sa liggéey bopp, da ngay maîtriser dëkk bi ba pare, nga xaw a fay ci sa rente tuuti, xaw a xam dëkk bi nan lay fonctionner. Après boo paree fii nii ñëpp a mën a yor seen liggéeyu bopp. Man surtout ma dëkk bi ma nekk nii, xoola, mais wóorul, barke Alxuraan karim, risque la. Mën nga koo ubbi nag, Yàlla teg ci loxo, sa njottu kawe, crédit moo la ciy fekk, nga commencé waat, recommencé waat à zéro. Ah, moo ngi noonu. Man tey même sax su ma amoon sama liggéeyu bopp, billaahi wallaahi, sama liggéey bi duma ko bàyyi. Mën naa nag wàññi heure yi, am ay 20 heures wala ma am ma def ay 19 heures, mais bàyyi sama liggéey complètement, jamais de la vie. Duma ko mës a def sama àdduna, duma ko mës a bàyyi. Même su ma amoon loo xam ne mën naa cee jàppal sama bopp, du tax ma bàyyi ko, parce que loolu ku dof rek moo koy def. Dans la vie, il faut être intelligent, te man li tax ma di ko def xam naa ko. Mën ngaa wàññi say heure, mais nag bàyyi complètement, jamais. Su may def 30 heures wala 35 heures, su ma neexee ma wàññi 10 yi, def 20 wala ma def 19 virgule. Après nag bu ko defee boobu noonu mooy loolu noonu, feenee su kiyul feenee boo fay ñam tuuti, après mooy loolu. Mais tamit bee tamit da lay sauver waale, surtout pour le retraite. Ah waaw, loolu noonu kese la. Kon nag bu leen ci kenn nax naan leen bu leen liggéeyal tubaab beeg liggéeyal tubaab bi, parce que tey liggéeyal tubaab bi moom mooy tax nga bëgg a am egg fi nga jëm. Tubaab bi tey moo lay jox contrat de travail indéterminé bi nga xam ne tey boo bëggee crédit banque, kër wala oto, fii soo wanewul contrat de travail, boo ko amul tey kenn du la jox kër. Oto tey boo ko bëggoon a leb tey, meuble yi sax boo koy leb dañ naa la indi contrat de travail. Meuble, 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 billaahi wallaahi wal kitaabi, fii meuble sax boo ko fi leb dañ naa la indi sa contrat de travail. Peut-être xëy na am na yeneen banque yoo xamante ne peut-être sans loolu la, comme ay Klarna, genre truc yooyu, ay xawma PayPal nangam sangam na ñu noonu. Mais boo demee ci meuble ay Ikea wala genre truc yooyu, booy def leb ay meuble dañ naan la indil sa contrat de travail. Kon contrat de travail lu am solo la ci nit. Waxatuma laak nag nga am indéterminé bi nga xamante ne dafa jafee am. Kii nee na man liggéey tubaab bi moom moo tax ma am kër. Waa mu ngi noonu. Kon Europe bu ñu naxante, nañu waxante dëgg te waxante li fi nekk te Yàlla tax. Nañu waxante li fi nekk te Yàlla tax. Mais yow tey mënoo nekk Europe bi ma nekk, nga nekk tey fii tey système mu France ak système mu Italie, système mu Allemagne, système bi yëpp benn la, parce que Union européenne la. Tey li am Espagne am na fii Allemagne gi. Système mu Europe bi benn la. Tey sa baaraam boo ko tegee Allemagne fii, dama ne la xam nga fan ngay kañ ngay xam ne Europe lépp benn la. Yow jógal Bulgarie wala nga jóge France wala Ungaan nga ñëw fii, booy teg sa empreinte nii lay génnee birim. Dañ naan la baaraam bi capp na Ungaan, baaraam bi capp na France, baaraam bi capp na Serbie, baaraam bi capp na Grèce. Kon nga xam ne kon système bi benn la. Ma waxaat leen tey li gën a garaaw, identification number.
Yow tey, xam nga tey sa identification number, xam nga tey ñeenee ñoom ñoo ko yor, waa Finanzamt moo nekk ñi lay dagg taxe yi nga xamante ne booy liggéey, ñi lay dagg ay taxe. Xam nga fu ñooñu sa identification number ci lay nekk. Léegi identification number, boo jotee sa bulletin de salaire, boo xoolee ci kaw, à part bu ñu la wanee sécurité sociale bi, Versicherung number, après ñu def la sa identification number day nekk ci kaw. Mais ki nga xam ne liggéeyul, kooku tey mën naa bañ a xam identification number. Bu fekkee tey da ngay liggéey, yow sa identification number mën nga koo am. Mais tey yow mi nga xam ne xëyoo tey, wala yow xamoo ko, xamoo fu mu nekk ci yow, est-ce que xam nga boo ko laajee waa Finanzamt, ñoom duñ la ko jox, parce que dañ naan la loolu c'est interdit. Mais mbaa xam nga ne boo demee ci banque Sparkasse, boo leen ko laajee dañ la koy jox. Kon mu loolu moo lay wan ne la banque, hôpital, fi ñuy daggee taxe ak ci bureau yi ñuy defaree kayit yëpp benn link la. Amul dara nag lu leen xàjjale. Loo xalaat fee, boo demee fee fekk ko fa. Moo tax ma ne leen ngeen def très attention. Banque, hôpital, sécurité sociale ak ci kii yëpp benn branche la. Boo demee, boo tegee sa baaraam fee, lépp lañ lay gisal. Boo ko tegee fee, lépp lañ ko gisal. Boo ko tegee fee, lépp lañ lay gisal. Lan moo tax booy woote fenn ñu lay laaj sa date de naissance ak sa sant? Sant bi rek lañ lay laaj. Daay na Nachname, Nachname lañ lay laaj. Boo defee Nachname ak sa date de naissance, kenn du la laaj sax ay tur. Date de naissance ak sa sant. Boo koy def rek, prix bang bang, lépp génn, léppay génn. Kon fii kenn mënu fee nax kenn. Kon fii kay kuy saw di jaaxaan, sa bopp ngay nax. Ah, damaa wax dëgg di. Fii kuy jaaxaan di saw, sa bopp ngay nax, te le temps passe vite. Léegi defe naa ni waxtaan bi neex na, am na solo, vexé wu ma kenn nag. Ku ci gis sa bopp rek yaa ko moom, wala kuy dund li yaa ko moom. Bàyyi leen ma di ma génneloo, man ci ay condamné laay dox. Baleen ma naan ma kaay génneel ma lii. Ku am moo leen di génne 5 euro bii, 20 euro bii, ay weccet. Bu sama condamné matee, ma jënd li may jënd. Xanaa loolu nag ku nekk nag am nga ci droit. Yéen bu ngeen yoree seeni carte fu nekk ngeen capp, man ak yéen bokkuñu gis-gis. Man damay dajale. Tey rek dajj naa benn parce que daa am lu may décanté fii nii, daa am lu ma bëgg a yër fii. Kaani tëmbal tëmbal. Yéen bu ngeen yoree seeni carte, man yoruma carte. Leer na. Waa, mu ngi noonu. Léegi maa ngi leen di bàyyi, waaye fi ma nekk nag bëri na bruit. Ah waa, mu ngi noonu nag. Man de seede rek man laa leen jël, parce que man suñ may waxal yooyu, man damay gêné wu. Kon day mel ni man damaa ñëw fii gondi leen loo xam ne aw ma ko, wala man ma toog ne leen am naa lii wala am naa laa. Yéen xam ngeen ne ñun yàgg nañoo waxtaan. Yéen xam ngeen ne ñun yàgg nañ ci sunu biir waxtaan. Est-ce que man damaa mës a génn wala am naa laa? Parce que loolu indiw ma TikTok. Ñëw ma TikTok pour wax ne man nii laa toll. Ñëw ma fi di def chichi, ñëw ma fi di wan nit ñi. En tout cas maa ngi lijjanti sama bopp. Lu ma am ak lu ma ñàkk, loolu man la concerné, mais loolu concerné wul internet bi, concerné wul samay followers. Parce que nag wax dëgg Yàlla, maa xam, maa xam li may dund, maa xam li may am, maa xam samay yëf. Ah, waa léegi tey ba pare, bàyyi leen tamit nag di ma laaj oto. Bàyyi leen naan leen ma oto, bàyyi leen naan ma Rox génneel oto. Oto du luxe, oto nécessité la. Est-ce que yaa ngi dégg? Bàyyi leen ma di ma laaj oto. Man chaque jour ma wax leen condition bi lu tax man soxlaw ma oto, parce que oto da ngay jënd assurance, da ngay fay assurance chaque 3 mois, ba pare da ngay jënd essence. Est-ce que yaa ngi dégg? Aw ma ci soxla. Fi may liggéey 7 minutes la ak sama kër, samay doom ñu ngi fii. Ba pare am naa samay carte train. Man damaa bëgg a dégg rek mama naa tubaarikàlla train régional, mama naa ay kii Eisbahn, mama naa tram. Man ci yooyu lañ ma xam. Mais sama personnalité bii ngeen di xëcc di ma laaj ay oto, oto aw ma ci soxla, parce que maa xam li essence di jar, Maa xam li assurance bi di jar. Kan moo leen wax samay moyen egg na foofu? Loolu noonu lan moo ma ko jaral? Bëgg lu leen neex ba tax ma dugg ci loo xam ne yow ma yéen tam des fois ngeen laaj ma permis. Ku leen wax ne am naa lu ma fayee permis? Allemagne fii permis yi ay 5000 euros la. Ah, maa xam ni kay yow yaa ma koy fayal. Balaa nga maa laaj oto kay, laaj ma permis ba pare. Mënuma laa génneel permis di. Ku la wax ne am naa lu ma fayee permis? Man kay je suis très clair avec vous. Kon bàyyi leen nag yi ngeen may laaj. Ah, damaa wax dëgg de. Man mi nga xam ne damaa doxo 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 dox, barki sëriñ to xoola sànq nii rek, kaay ma may la. Robe bi virij la def. Xoola, xoola robe bi virij. Xoola, mu ngi nii, virij la def. Sànq damaa dëgg sama tànk yi, waaxul la ko waaxu mu tàng moo xam ne am lu ko lonk mu ne vruc. Damaa mën a waaxu, damay waaxu ba sama tubéy yi nii, jiin yi nii day tàng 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 ba fi mu toll nii. Man sama jiin, xam nga fan lay teppeekoo? Ci pooj yi, ndax mën a dox. Samay jiin noonu, samay tubéy ci pooj yi lay teppeekoo. Xam nga bu tàngee dagg. Jiin yi damay dox ba jiin yi tàng jër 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 jër, tàng ba mel ni safara, day jékki saa rek ne teppe dagg. Xola robe bi léegi la ne cuqat daggat. Parce que man dox sama yëf la, dama mën a waaxu. Wax dëgg Yàlla, bu ma siifee, laay laay la laa. Samay doom tam noonu lañ mënee dox te mën a waaxu te actif. Ñun kay moom boo bëggee dégg-dëgg ñoo nekk famille kii entraîneur. Ba pare ñun dañuy def sport te duñ ko yëg, parce que dox rek sport la. Tey mën nañoo siif 2 kilomètres, ah, te duñ ko yëg. Oto boo ko amee dalay tàyyelloo ba pare nag jamono sax nag neexul, jamono neexul. Assurance bi mu ngi noonu, dafa cher. Ba pare permis de conduire mu ngi noonu. Ku jàng te xel mu neex la laaj ak concentration, te ay 5000 euros lañ. Bàyyi lekk bu samay doom màggee wut permis, bu boobaa tubaarikàlla bu ma caraxoo dinaa ko ketu. Xam nga ne Gibson am na 12 ans, te à l'âge de 17 ans mën na def permis. Bu defee permis, yaa ngi dégg, ma dajji benn condamné, siifal ko benn oto deuxième mai rek bu 2000 euros wala bu 3000 euros. Ah, incha Allah. Wan ñu sa carte bancaire. Waaye yow kan moo am carte bancaire? Xanaa kuy wane carte bancaire day fekk nga am loo ci def. Condamné de, boo bëggee bu ma demee sama kër mën naa laa won samay condamné. Condamné daal moom am naa ko. Condamné daal am naa ko, wax dëgg Yàlla, samay condamné daal laa teg. Yii weccete ciy dugg, yii ay kiye ciy dugg. Ku naan rok su génnee xanaa. Waaye nag wuyu ma nag, oto nag neex na. Barki Seydina Muhammad. Barki démb dama doxo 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 dox ak tàngaay bi. Ma wàcc doxo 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 dox, ñaq beeg tàngaay bi nekk 40 degré. Périg bi jooy ci bopp bi, tubaarikàlla, jooy bopp bi jooy ci périg bi. Lépp àndandoo mu tàng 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 ba nga xamante ne maa ngi sol genre robe satin yooyu ak soutien-gorge bi. Ma jékki saari sama benn xarit ne ma Frau Fall Gruske, ma ne ko waa, mu ne ma ñëwal. Mais bi ma yéegee oto bi neexal la ko bi peeru neex am clim, ma ne waa yéen oto nag neex na nag, oto neex na. Ma ne ko ma yow lii neex na di. Oto ba neex am clim, ma dugg toog. Kii lu wax? Kii nee na Europe ñuy laaj carte bancaire. Aw ma carte bancaire de, man de li may liggéey de à mai lañ ma koy fayee loxo nii. Su ma liggéey ba weer bi dee, ñun ñëpp dañuy rang tàllal. Bu ñu tàllalee suñu chef di wàññi benn par benn, après di ñu jox nii ak loxo. Carte bancaire de chéri, boo ma ko laajee yàq nga ko. Ah, damaa wax dëgg de. Man fi may liggéey à mai lañ may faye. Tàngaay bi. Kii nee na tey la jeudi. Ay waay, bàyyi leen waxi jeudi nag, wax dëgg Yàlla. Sarax leen ma rek. Kaay leen ñu def rek harmonie bu neex. Waxtaanee ko. Ay waay, xanaa yërëmoo leen ma fan yi nag, damaa bëri ay candidat yu may xulool. Sonnoo leen ci coow li. Laajul ma jël pause tuuti nag noppaliku. Xam nga tey siif nañ waxtaan, kaf reetaan. Est-ce que gënul? Du ma pause xuloo bi nii te.